Kawteef ci diwaanu Tiwaawan, benn commerçant la ay defkatu ñaawteef songu këram, daal di koy dóor marto 5 kilo, mu tàggalikook sagoom, ñu nangu caabi oto ba, sàcc fa xaalis bu bëri. Ci noonee rek lañ ni mërëk oto ba. Ñoom defkatu ñaawteef yi yemuñu ca, dañoo daw ak oto ba foofee nja Njaasaan rek, ñu daal di toj vitre, toj verre di réer ci mbooy mi. Ñoom alkaati yi ubbi ci ab l'enquête rek ngir mën a jàpp defkatu ñaawteef yooyu. Diwaanu Popenguine, ab raxaskatu oto lañ fa teg loxo. Liñ koy toppee nag mooy yàqataan xale bi nga xam ne 12 at dong la am. Ab l'enquête nag ñu daal di ciy ubbi ci ginnaaw bi nga xamee ne ab plainte xam ne nijaayu xale bi amaloon na ko, ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bi nee na waa ji da koy tëddee ci nañ day fay rek li nga xam ne moom mooy ay examen médical. Gis ne nag ki nga xam ne moom mooy xale ba, la muy wax daal méngoo na lool ak li nga xam ne moom moo xew. Waaja nag bañ ko laajee daa wedd rek ba tëdd ci naaj ba, xale ba moom ngank fa mu ngank. Procureur bi jot na ci dossier bi, jébbal nañ ko parquet bu tribunal bu Mbuur ca Ndakaaru. Doomu Nigéria bi dañ koo jàpp. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum senebar bi ñu fekk ci moom. Agent brigade xeex lépp jëm ci wàllum senebar daal ñoo doon def ab patrouille. Ki nga xam ne moom mooy waaja ba naka mu leen a seen rek daal di fëx. Alkaati ñu topp ca ginnaawam ci dàqante bu metti, ñu daal di koy jàpp. Moom waa joojee ñu gis ni rek mi ngi tudd DM, am 34 at, dëkk foofee ca Mixta, waaye nag déclaré ni ab commerçant la. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy fuyee, ñu daal di fekk ci moom nag senebar boo xam ne daal alkaati yi nee nañu peese guñ ko, xamaguñ nu mu toll. Waaye nag ci ginnaaw bi ñu ko jàppee, gis nañ rek am na ay xoosu xoos yoo xam ne gis nañ ko ci kanam bi. Ñu nemmeeku ni rek daf cee daanu wala boog daf cee gaañu ba muy daw ca caaro yi. Benn chauffeur moo taal oto ba rek foncé ci policier yi ba ñu tiire ko ay bal. Ci noonee sax lañu mujjee rek daal di arrêté oto boobee. Loolee sax mi ngi am diggante tëli bi nekk ci gaaru teer bi jàpp marché caaro yi. Ci noonee 5 heures du matin la xew. Ñi nga xam ne ñoom ñooy agent yi ñu nga doon jéem a arrêté nag benn Peugeot 307 bu grise. Chauffeur ba nag daal di tiir rek foncé seen kaw jëm nag ca pont ba. Ci noonee sax la alkaati yi su génne nag seeni ngànnaay daal di dëkk dóor ay bal. Yooyee sax tax ba oto ba moom daal di taxaw ca saasi. Ki nga xam ne moom moo doon dawal di NN, am 31 at, dëkk foofee ca kër Màlle, ñu daal di koy teg loxo. Di dawal te yorul permis, waaye nag yorul assurance boo xam ne nangu nañ ko. Li nga xam ni moom moo ci gën a doy waar di rek attestation bi nga xam ni moom lay dawalee su na bu yàgg yàgg, ba tax na nag ñoom alkaati ya daal di koy jàpp rek takkal ko lam ya. Ki nga xam ne moom la yaboon wuy ci trop AS, am 34, moom it daal nañ koy teg loxo ci mbir moomee nga xam ne nag lu doy waar la xewee ci diwaanu Ndakaaru. Ci jàngoon nding la ñu jëm. Ki nga xam ne nag mooy soxna si daal nay ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, di ab musiba ba nga xam ne rek xew na foofee ca village ba ci commune bi nga xam ni moom la ñuy wax Jiree ji la xewee ca diwaanu Sédhiou. Ab soxna soo xam ne daal toolam la yoroon di ko roose, ci noonee la rek sëpp ca teen ba daal di miir surux ca biir, ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ba tax na nag askan wa njàqare ak tiis la ñu yeewoo. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dëkkandoo yi, laataa ñuy ñëw fekk na rek bay woy mbuus. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier ñëw nag ci bërëb ba, daal di génnee néew ba nag yóbbu ko nag foofee nga xam ne moom mooy ca morgue ba ca Jaxaay. Ñu gis ni kii ab sàcc la boo xam daal miin na kaso lool, ñu daal di koy tegaat loxo. 4 fan la am ci biti rek, moom daal nañ koy tegaat loxo. Càcc goo xam ne amal na ko jëmale ko ci ay téléphone portable tax na nag ñu daal di koy tegaat loxo. Ci noonee rek la am ñeneen ñoo xam daal daan nañuy déclarer ni seen sàcc ngi, ndax nag ñi nga xam ne moom la ko doxalee noonu rek la ko doxalee ba yóbbu ñoom it seen alal. Moom sàcc boobee daal nañ koy teg loxo. Ñu gis ne rek commissaire Cheikh Ndiaye liggéey na ci liggéey bu am solo. Waa ji bañ ko tegee loxo daal weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal, waaye nag bi ñu xaymaa li nga xam ne jot na ko sàcc, suñu sukkandikoo ci déposition yi, toll na ci 2 million ci suñuy koppar ak ay téléphone yu bari yoo xam ne daal bu ci nekk am na valeur lool, waaye nag rax ci ay dolli ay takkaay. Ci ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañ ko, waaja moom rek daal dinay taxaw rek daal di dëggal boppam ni li nga xam ne nag jiiñ nañ ko bokk na ci yi mu def, waaye nag bokk na ci yi mu deful. Ki nga xam ne moom mooy suspect bi nag daal nañ koy rek jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur ba di Saliou Dicko foofee ca parquet bu Pikine Guédiawaye, ngir rek ñu wéyale l'enquête boobee, xool dayoog sàcc googee fu mu toll. Ca diwaanu Kaolack, kii daal dafa jam ki nga xam ne moom mooy faru sëram bu metti ba mu xaw cee ñàkk bakkanam. Li ko waral nag moom mooy ab problème bu am seen diggante, ni ki nga xam ne moom mooy farbakat da daan dóor sër ba. Loolee sax daal di koy metti ba ci ginnaaw loolu la daal di jël paakaam nag ci jàmmaarloo bu ndaw, mu daal di koy ba dax paaka bi ca biir. Loolee sax tax ba dara ja sàng ko. Sapeur pompier daal di koy évacuer rapidement. Li nga xam ne moom mooy police nag daal di ñëw ca bërëb ba, daal di teg loxo ki nga xam ne moom mooy waajee, yóbbu ko nag ci hôpital régional bu El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack ngir ñu mën koo faj. Ki nga xam ne nag moom mooy waaja moom daal nañ koy teg loxo, di wuyoo ci turu Oba, daal nañ koy placer en garde à.
À vue. Liñ koy toppee nag moom mooy gaañ doomu aadama, waaye nag jëfandikoo ngànnaay. Procureur de la République daal dinañ koy yëgal mbir moomee, te ab l'enquête daal ubbi nañ ko jëmale ko ci diwaanu Thiès. Ki nga xam ne nag moom mooy benn sàmmkat daal lañu gis ni rek da doon xajeema xaru, waaye nag loolee antuwul. Mi ngi xew nag ci quartier bi ñu naan Taaxi Kaw. Li nga xam ne nag moom mooy ab musiba xawoon a xew ci commune Thiès Nord. Amadou lay wuyoo, di ab sàmmkat boo xam daal am na lu toll ci 60 at. Moom daal la ñu daal di rek sauvé ci ginnaaw bi nga xamee ni takk na baatam buum ci benn poto bi nekk ci buntu jokk ji xam ni mu nga ca koñ ba. Suñu sukkandikoo ci seede yi ni waajoojee rek moom daal dinay takk baat ba rek daal di cëppeelu, waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy am na benn waaju doon traîner noonu ca koñ ba, moom moo ko daal di seen rek daal di koy langaamu, yuuxu, tatafu ko. Yee dëkkandoo yi ñu daal di koy wallu. Loolee sax tax ba askan wa moom njàkkare ak tiis rek la ñu nekkee foofee ca quartier Taaxi Kaw. Ñu dem ci diwaanu Rufisque, 2 milliards ci suñuy koppar la ñu gis ni xaalis bu bon la. Ñu jàpp ci nag juróomi nit yoo xam ne daal teg nañ leen loxo. Brigade de recherche di BR bu compagnie Kër Massar daal nañuy teg loxo rek réseau boobee nga xam ne daal li ñuy njort rek mooy dañuy yëngu ci wàllum xaalis boo xam ne daal xaalis bu bon la, muy xaalis bu ñuul foofee ca Rufisque. Juróomi nit ñu teg leen loxo, kenn ki nag ñu gis ni rek am na lu toll ci 70 at, moom it teg nañ ko ci loxo ci opération bi nga xam ne amal nañ ko le 2 mars 2026. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ay renseignement yu leer nañ lu ñu am, ñoom alkaati daal nañu rek def ab l'enquête, localiser benn immeuble boo xam ne mi ngi ci benn chantier, waaye nag ñu daal di fay fekk rek ay nit ñoo xam ne daal nañuy njort nag ni rek dañu doon préparer li nga xam ne moom mooy setal xaalis bu ñuul. Loolee sax biñ ko xaymaa ñu gis ni rek toll na ci 2 milliards suñu ko par. Procureur de la République bu tribunal bu Rufisque de Cheikh Diakhoumpa moom jot na ca dossier ba. Li nga xam ne moom la ñuy toppee def katu ñaawteef yi rek moom mooy di jéem a setal xaalis bu bon. Ba tax na nag loolee nga xam ne mooy mbir moomee daal nañuy ubbi ab l'enquête nag ngir mën a xam rek naka la réseau boobee toll. Liggéey ca waaye marché Sam, musiba ak naaru laay la ñu yeewoo, muy lakk gu metti toll ci 40 cantine, ñu xayma ko ci 400 million, lépp ànd ak safara si. Ñu ni loolee sax mi ngi soqeekoo ci ab benn frigo boo xam ne mi ngi doon tàkk ci suuf. Nee nañu tàkk-tàkk boobu daal moo laaw ba jàpp ci cantine yi. Ñoom sapeur pompier bi ñu ñëwee nag, li tax teelu ñoo yegg si bokk na ci yoon yi xat ni rek fépp fi nga xam ne oto mënoon na faa jaar. Nee nañu yoon yooyu dañ ko fat ak i taabal ak yeneen i ba jumtuwaay yoo xam ne daal tax na ñoom sapeur pompier yi daal di def nag diir bu yàgg ngir mën a yegg si. Dañoo mujjee rek tàllal raakool yi ngir mën a fay lakk googee. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ni rek comme niñ ko aada woo, buñ jógee suñu revue de presse dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers. Laata loolu ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi, di wax ni rek gis nañu réaction yi, gis nañu tout ce qui est contribution. Yéen a ngi aimé, di partager, di bës cloche bi. Noonu la, continuer leen ko noonu, baax na. Kon suñu actualité des faits divers, laataa ñu ciy jàll dañ naan leen bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ak jàmm, te jàmm ji ñu yendoo Yàlla may ñu fanaanoo ko. Ginnaaw bi ma leen jaajëfalee, dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers comme ni ñu ko aadawoo. Lii nag mbokk yi kawteef la, ndax mi ngi xewee ci Tiwaawan, ci benn quartier bu ñu naan Kër Ndioba. Kër Ndioba nag nekk benn quartier boo xam ni quartier bu calme la, nekk quartier boo xam ne bu xaw a isolé la tuuti. Ba léegi rek ci wàllum càcc gi ak yenn ci musiba yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal. Kii benn commerçant la, nekk ak njabootam, di dund calmement, dignement ci biir këram. Waaye nag ay defkatu ñaawteef dañoo fëgg këram, gaañ ko ba noppi yóbbu alalam. Mbir mi nag mi ngi xew ci ay 3 heures du matin bi suuf seddee, di mbir mu doy waar ba léegi ci wàllum ñàkk kaaraange. Mbir mi nan la demee, naka la tàmbalee ba fi mu yem, soo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi dinañ leen ci dikkal. Ndax kii nee naa leen commerçant la, nekk ak petit frère am, ñoom ñaar ñu liggéey ba wàcc. Bi ñu liggéeyee ba wàcc comme citoyen yépp, sangu, reer, naafile, tëdd comme ñëpp. Ba 3 heures du matin ñu dégg ay bruit yu bizarre ci biti, mais nag ba tey tijjiwuñu ndax koñ bi wéet na te jamono neexul. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy commerçant bi ba léegi mi ngi bàyyi xel ci biti. Ci noonee la sentir ñu dajji buntu kër gi ak matériel yi nga xam ne moom moo war. Naka noonu ñu dajji véranda bi, mu ni mi ngi bëgg a ëpp. Ci la nee bërit jug di xëccoog ñoom buntu néegam, ñu fel buntu bi, dóor ci marto, Ba xaw a tëcc loxo bi, mu bàyyi bunt bi. Naka gaa yi dugg si, mat nañ juróom ci biir néeg bi, juróom des ci biti. Maanaam daal koñ bi yépp ay defkatu ñaawteef ñoo fa taxaw. Bokk na ci kër yi ñu ciblé ngir sàcc fa xaalis. Loolee lépp enquête ba moom ma ngay wéy, waaye li am mooy waa ji bu mu nee yunnu, benn sàcc bi da ko dóor marto 5 kilos ci digg bopp bi, mu jaaxaan ci kaw lalam, deret ji sangu ko, mu tàggali ko sagom. Kenn ci ñoom tiim ko ak jaasi, ni ko indi sa caabi oto. Mun leen mu ngi ne ñu jël. Ana xaalis bi? Ana saak bi def xaalis bi? Mun leen man yoruma xaalis. Ñu xàcc jaasi yi xëbal ko, mun leen yoruma xaalis. Ci noonee am ñeneen ñu dugg néegu frère am bi. Frère am bi yëg bruit bi, moom it daw juyaloog ñoom. Nee nañu daw. Am na ci keneen koo xam ne ci kër gi la jóge, dafa tëbee ci kaw terrasse bi génn ndaw. Kër ga jaxasoo, ñoom ñëpp ñu tiit. Booba temps ñoom defkatu ñaawteef yi am na ñu nekk ci biti, am na ñu costé fu nekk yor seeni fetal, ñi yor jaasi, ñi yor marto, ñeneen ñi yor ay paaka. Noonu frère ba néeg ba fi ne nii vidd na, ndax defkatu ñaawteef yi dugg nañ fa. Bu ñu fa duggee ci lañu ubbi kamot bi, xool xool, génne ab saak, muy saak bi nga xam ne moom moo defoon recette journée bi yëpp. Mbokk yi, ñoom defkati ñaawteef yi naka ñu ni cas saak bi, daal di defante siñ seen biir, ni ko ku yëngu ñu rey la. Ñoom ñëpp ñu ni cell, ñu génnee seen fetal, dóor ay bal ci biir véranda bi. Kër gi yëpp paniqué, kenn ñëwut a yëngu. Ñoom saay-saay yi ñu taal oto bi daw ak moom ak yeneen peut-être pexe. Daw nañu ak oto bi, daw oto bi ba réer ci guddi gi. Kër ga nag jaaxle, ci lañu woowee alkaati yi, ñu ñëw def seeni constat, ubbi ab l'enquête. Bi ñu xëyee ba suba, ki nga xam ne moom mooy commerçant bi jot benn coup de fil, am ku ko woo ni ko ndax réer la woo. Mun leen réer lewuñu ma, réer lewu ma, dañ maa sàcc. Ñu ni ko dañoo gis fii sa pièce, yow lan nga sàcc, lan lañ la sàcc? Mu ni sama oto. Ñu ni ko kon oto bi yaa ko moom, mi ngi fii côté Ndiassane, waaye nag dañoo gis sa numéro ci papier yi, moo tax ñu woo la. Leneen li mooy vitre yi ak pare-brise yi yëpp dañ ko toj. Nag commerçant bi affaire yi jaaxal na ko, waaye nag dañuy foog ñu jëli oto bi rek. Biñ jëlee oto bi ba Tiwaawan nag, ci lañ gisee ni effectivement sàcc yi dañoo toj vitre yi, toj pare-brise yi, doog a dem bàyyi fa oto ba. Moom nag li ko jaaxal mooy su fekkee dañuy sàcc rek, pourquoi ñu yàqal ko? Ba tax na nag ab l'enquête ubbi nañ ko ngir mën a xam def ko ñaawteef yooyu fu ñu bawoo ak ñan la. Waaye nag moom joxe na ay quelques traces, quelques indices. Ba tey nag ñuy bàyyi l'enquête bi wéyale ba ñu xam nan lay mujjee. Waaye nag loo ci mënti dégg it, wàllum kaaraange ba léegi tum ranke na, di loo xam ne daal ñun réewum Sénégal ñi ngi koy dund te mu doon lu doy waar, ndax fi ne nii kenn xamatul nan ngay def, mënatoo am dara lu assuré. À tout moment ay saay-saay mën nañ laa songu jël sa alal. Mu doon nag mbokk yi loo xam ne mi ngi xewee fii ci Tivaouane, ci quartier Kër Ndioba. Askan bi nag jaaxle nañu lool, di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi ñu gën leen a renforcer lu jëm ci wàllum kaaraange, surtout ci yenn zone yi nga xam dafay reculer. Muy nag mbokk yi li nga xam ne nag laaj na interrogation. Li tax ndax ñii nga xam ne ñoom ñooy def ko ñaawteef yi, nee na bu ñu dugg see néegam la ñu jubali. Bi ñu jubalee dajji ko, bàyyi fa yeneen néeg yi benn, te bi ñu dugg see rek dañ ko assommé ngir mu daanu. Bi mu daanoo nag ci la perte nag li nga xam ne moom mooy équilibre, maanaam perte na presque conscience, mën nañ wax loolu. Ñu jël caabi otoom di ko laaj xaalis bi. Pourquoi ñu ñëw rek ni ko ana saag bi, ana saagu xaalis bi, ana saagu xaalis bi? Dañ ko toppoon ba xam ne dafa yor saagu xaalis, wala dañ leen signalé ni dafa yor saagu xaalis, wala ñoom def ko ñaawteef fi dañoo ñëw rek di laaj saag noonu ci ngelaw li? Loolee sax di ab laaj bu sampu. Waaye nag leneen li moom mooy oto bi nga xam ni dañ ko yóbbu ñoom def ko ñaawteef fi. Bu fekkee dañuy sàcc, yaakaar naa ni leen indi ba foofu mën na leen yóbbuwaat. Lan moo tax ñu jël otoom yóbbu ko ba Njaasaan, gaaraw ñu ko dem, mais dañoo toj vitre yi, toj li nga xam ni moom mooy rétroviseur yi? Ndax nit la yoo xam ni dañoo ñëw ànd ak mer jëmale ko ci waa ji, wala rek dafa tombe?
Loolee sax di ay questions yi nga xam ni ñun mën nañ ko laaj, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Waaye loolu lañ ci mënti dégg it, kaaraange moom tuumuranke na lool ci réewum Sénégal, te gis nañ ni cas yi bëri na lool Tiwaawoon, surtout côté yooyu. Ndax fan yi paas gis nañ ni benn bijouterie la ñu songu, yóbbu fa xaalis bu baree baree bare ak valeur. Donc yooyu yëpp sax di ay musiba yi nga xam ne ay faits divers la, waaye tamit day dem ba dépasser cadre boobu. Ndax kii nga xam ni moom mooy commerçant bi, honnête citoyen la boo xam ne day daan dooleem, ay def ko ñaawteef bàyyi ko mu liggéey ba dajale, ñu song ko, jël ko te teguñu ko ci benn yoon. Loolee sax ñoom nga xam ni ñoom ñooy njiit yi war na ci bàyyi xel ni rek doomu aadama yi tamit am na lu ñu moomal seen bopp. Li nga xam ne nag moom moo war suñu diggante ak ñoom tamit war na mat, muy kaaraange. Mënuñu nag buntu kër gu nekk ñu teg fa benn alkaati, waaye tamit war nañu mën a installer ay système de sécurité ba yenn ci gox-goxaat yi ku fa dugg ñu mën la ràññee, wala mën boog ñu mën la détecter à temps, mën a agir wala ñu réagir su fekkee safaan am na. Donc loolu nañ ci bàyyi xel lool. Xam nañ ni fa lañ jëm, parce que fi ne nii wóoratul. Képp koo xam ne am nga as néew, di nga créer benn caméra de surveillance sa buntu kër. Waaye nag yenn saa yi il faut musiba am rek pour ñu doog a bàyyi xel loolu, daf ci am solo. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ca diwaanu Tiwaawan defkatu ñaawteef yi dikkati nañu. Leneen lim mooy, est-ce que groupe bi nga xam ne ñoom ñoo dajji kër commerçant bi, ñoom ñooy même groupe bi nga xam ne ñoom ñoo demoon dajji bijouterie bi? Loolu sax tax ba xel war a mën a dem ci ñi nga xam ni ay saay-saay lañ, nee nañu tollu ci 10, di ay ponkal yoo xam ni dañoo organiser wu, yor lépp luy xeetu ngànnaay, di def seeni ñaawteef. Te mode opératoire bi benn la: dajji sa kër, def ay kagul, dugg yor ay ngànnaay, xooqatal la, jël sa alal ba noppi, toroxal la sa kanam njaboot ba noppi ni mër ci mbooy mi. Mbokk yi, muy loo xam ni lu ñu war a bàyyi xel la. Léegi nag, fan la nit muccee? Loolu question la. Su fekkee mënatoo am sa alal, garder ko te duñ la song sa biir kër nangu ko. Tey jii su fekkee mënoo yor sa bien, sa xel dal, loolu lan moo ciy pexe? Sénégal nag fi ne nii doy na waar en tout cas. Mbokk yi, kon lii moom moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Waaye nag laataa ñuy quitté, dañuy wax ci benn point bu am solo ju joon naa ko ci njalbeen, muy lakk gi nga xam ni amoon na foofee ca Géejawaay, ci marché bu ñu naan marché Sam. Ñu gis ni lakk gi li ko waral benn moom mooy erreur ou bien défaillance technique. Nee nañu, suñu sukkandikoo ci délégué de marché bi moo ko wax, nee na dafa amoon benn congélateur wala frigo boo xam ne mi ngi woon ci suuf, moom moo commencé woon a jàpp di tàkk. Mu demee ba tàkk, tàkk-tàkk bi gën a jàpp ci fil yi, loolee jàpp ci bâtiment yi ba lu toll ci 40 cantine lakk ba dem. Biñ ko xaymaa, nee nañ toll na ci 400 millions francs CFA. Mu doon loo xam ne musiba la boo xam ne nee nañu 23 heures la tàmbali, ndax ñoom dañoo tëdd tuuti rek ñu woo leen ni leen daw leen, seen cantine yaa ngi tàkk. Am na ñoo xam ni ñu ngi woon ca bërëb ba boobu seen cantine tàkkagul, waaye mënuñoo dem di agir, mënuñoo intervenir ndax lakk gi am na fu mu tolloon. Ñoom pompiers yi, biñ leen woowee au début xaw na yéex tuuti, waaye biñ leen soññee def nañ la paquet. Biñ ñëwee ba ca bërëb ba nag, fekk nañu bërëb ba daal kenn amul foo jaar. Loolu sax ci laay tuut sama baaraam tuuti, muy yenn ci bërëb yi nga xam ni lotissement yi baaxul, des zones yoo xam mal loti, sapeur pompier bu amee urgence du am fu mu jaar. Ba tax na su fekkoon yoon yi tey fluide na wala boog yoon yi rattax na, xëy na pompier yi doon nañ ñëw à temps pour régler loolee ci dayo yi, waaye tamit respecté waxtu wi. Waaye nag ñoom pompier yi, malgré seen gaawaay, malgré seen efficacité, dañuy rek jël tuuti temps, ndax li koy tardel toujours moom mooy yoon wi ñuy jaar. Ñu gis ni même cas bi la ñuy dajal si tali bi, yenn saa ci circulation bi pour ñu déplacer wu day doon problème. Loolu nag doomu aadama moo ko yaree boppam. Ñi dawal si tali bi war nañoo xam lan mooy valeur u gyrophare. Ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy nekk ci bërëb yi nga xam ne espace public la, war nañu xam tamit nan la ñuy occuper espace bi, ndax cantine yeeg yenn taabal yi niñ ko tabaxee, waroon nañ ci sóoraale bis ñëw ñu am urgence, sapeur war fa jaar wala leneen, ak ay bouche à incendie. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel ci yenn bërëb yi.
Def fay bouche à incendie dina yombal pompier seen liggéey, ndax nit ñi mujjee def mooy branché racole yi, jaar ci biir ruq-ruqaat yi ngir mën a fay lakk gi, te loolee sax mënoon na gën a yomb noonu. Kon mi ngi noonu mbokk yi, tey lii lañ leen di loon, amoon mbégte ak contentement di si ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di xaar seen réaction si commentaire yi, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci beneen numéro.